Salut à tous, c'est Fallou Cissé, étudiant en deuxième année de géographie à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. À ma droite, j'ai Moudam Diaw, étudiant en licence 3, analyse politique et économie. À ma gauche, j'ai Galas Mbaye, étudiant en première année, département anglais à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. En fait, aujourd'hui, l'objet de notre présence ici à Gade, c'est d'abord un acte de citoyen, car reboiser, c'est entretenir son espace de vie et nous devons penser à notre environnement. Je dis souvent, entretenir son cadre de vie, c'est choisir la meilleure vie. Donc, je lance un appel à la population de Gade, Khoulé, Keur Malick et les autres de bien veiller sur ces reboisements. Mais aussi de dire à monsieur Mabouba Diagne, docteur, mon idole, hein, que la population de Khoulé, Gade, Keur Malick hein, et autres environnements vous dit merci. Merci de votre soutien, merci de votre humanité, merci de votre sagesse et merci de votre dévouement. Nous avons témoigné encore et encore l'importance que vous avez portée envers ces différents villages. Que ça soit dans vos projets, il y a pas mal de jeunes qui s'activent dans vos différents services. Mais n'oublions pas les actions de bonne volonté, les aides alimentaires, le financement des femmes. Il y en a assez. En tout cas, vous êtes un modèle pour toute la jeunesse. Nous vous disons merci. Ce petit mot de cinq lettres résume tout ce qui se trouve au fond de nos cœurs. Merci Mabouba. Qu'Allah vous guide et vous protège et éclaire encore et encore votre chemin. Jaajëf docteur. Merci.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, maa ngi leen di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla li ñuy def nii ñu yàgg ko def, ñu yàgg ko def, di ci boole ñaanal mag ñi. Mag ñi kat buñ jógaatoon fi ñu toll nii danañ kontaan lool ci dëkk bi. Waaw, ndax nii lañ ko bëggee woon. Di ñaan Yàlla dëkk bi jëm kanam lool ba li am ci dëkk yëpp am fi. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Waaw, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekke lool, yàgg yàgg koo def.
Barakaatu. Moom de daanaka sëñ Alaaji, li ci matoon a wax lépp wax nga ko. Waaw, li ci des daal mooy ñaanal ki nga xam ne kii mooy jawriñ ñi rek, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak lépp lu mu naar rek, Yàlla dimbale ko bam àggale ko lu ka njortam.
Barke bi di leen gërëm, di leen sant, kontaan ci yéen franchement parler. Di gërëm as kii mooy sunu ñetteel reboisement ci dëkk bi. Et vraiment gis nañu mobilisation bi. Jeunes yi lay ñaax, xale yi. Lii seen yëf la, ngeen jàpp ci, ngeen fonk ko bu baax, ndax li mel ni du ñëpp ko mën a defal dëkkam. Reboisement bi fi ma jógee dafa sori te xaalis la ci def, investissement la. Franchement parler, ngeen fonk ko, jàpp ko bu baax, ñëpp jàpp ku ne na ko def comme yëfam. Boo gisee nag dugg dàqal, boo gisee lu ci yàq nga dem jàppal. Ah, franchement parler, yéen laal ak mag yi ngeen ñaanal ñu lii vraiment mu doon réussite bu baax a baax dans l'avenir. Te avenir u pays bi lan la? Garab, reboisement. Ndax sànq am na ku ma àndal fii mu ne ma xottu butéel bi bari woon dana baax trop. Mu ne effectivement ndax day régénérer. Après mën nañ cee dagg ay bant def ci ay kër ak lu nekk. Donc surtout reboiser nañu ay xottu butéel ci biir, jàppale leen maman ngir Yàlla mu antu. Vraiment merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Ah, donc je prends la parole comme étant le président de l'association des Bangadj Bangadj. Tout d'abord, je remercie le bon Dieu de nous avoir permis de démarrer ce reboisement qui n'est pas à sa première. Tout simplement, je dirais que nous remercions tout le village de cette mobilisation, de cet engagement, pour dire aussi que c'est l'arbre qui est la vie. Sans arbre, il n'y aura pas de vie. Nous remercions vraiment Dr Mabouba, qui est en train de faire un excellent travail et qui relie Bangadj et Gade, qui participe au développement local. Et je dirais que le développement local doit démarrer par soi-même avant d'aller voir ailleurs. Je remercie aussi la population de Gade de leur détermination, de leur engagement, de leur dévouement.
Et voilà ce qui fait la force. Et je dirais que un pays ne peut pas se développer sans les jeunes. Et je pense que Gade et Bangadj ont quelque chose de particulier, particulier du moins. Ils ont la jeunesse. Et cette jeunesse qui est une force. Ils ont des gens qui sont intelligents, mais ils ont aussi un messie, un travailleur qui ne ménage aucun effort pour le développement de ces deux villages-là. Pour terminer, je remercie toute l'équipe et je demande au bon Dieu que tout soit réussi. Je vous remercie.
Taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yëpp, ca di leen ziyaare, te di leen baalu àq, ca di leen baalu àq. Bis bi bis bu mag la bu am solo ci muy jëmbat garab, ndax dafay waral naataange.
Dañ ci war a bàyyi suñu xel, muy xam-xam fu mu mën di nekk. Yonent bi dana woon uti leen ko ba Chine, ca ma koy wax, ça fait 14 siècles ci la kenn xamul woon ne Chine tey dina nekk. Man ci laa moom laa di gars yi dañuy wax ne mooy seconde puissance du monde, mais je pense que mooy première puissance. Comme ni Mabouba initier affaire yi te ñu gën a encourager ko, li muy def ñëpp gën ci jàpp, mu gën a taxaw, ñu gën a bàyyi xel dëkk bi aussi. Man bi mu fi ñëwee rek tout récemment waxtaan nañ ci, ma ne ko dëgg la, financement yi baax na, li nga fi indi baax na, mais nag li ëpp solo ñu def fi liggéeyukaay, xale yi toog fi, parce que bu ñu fi toogul liggéeyukaay amu fi, exode lay jël.
Foo li ci des mooy jëfe, dégg ak topp ak jëfe, loolu rek ci des. Di ñaanal itam ki nga xam ne moo ñu fi dajale ñun ñëpp ci wërsëgam, yal na ko Yàlla gën a sàmm, gën koo may wërsëg, gën a soppi xelam, namm ko ba Yàlla gën koo jëme ci lii mu teg tànk, yal na ko yàgg Yàlla def mu yeggale ko ak jàmm.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wax ji sax xam naa du bari, ndax li sama nijaay Ali wax, Alaaji wax ko, Jiili wax ko, loolu rek doy na sëkk. Man damay dikk rek ci kàddu Mabouba laay waxal. Woote ñu wuy si la yombut, te ginnaaw Yàlla moom moo woote ñu wuysil ko fii. Kon yéen ñëpp mi ngi leen di remercier, di leen jërëjëf, parce que àdduna yëg rek moo am solo. Bu ngeen ko yëgul woon, su wootee du ngeen ñëw. Kon comme bokk naa ak yéen ngeen yëg ko, kon loolu sant Yàlla. Moom tam mi ngi leen di balu àq yéen ñëpp, di leen baal àq, di leen ñaanal lii nga xam ne moom lañ sumb, Yàlla na ko suñu Borom àggale, te ñun ñëpp ñu fekke ko, te ñëpp xam ne tamit Mabouba defalu ko Maam Mor, defalu ko Mor, defalu ko Jiili, Gàdd la ko defal ñëpp ko, ndax garab yi tey jii mu ñoroon ñu di ko watt, Maam Mor amul droit ñëw watt si ko, te waa Gàdd am nañ droit ñëw watt si ko, utiliser ko, parce que ñoom lañ ko defal. Maam Mor nag am na droit ñëw fekk ñu watt, ñu jox ko wàllam, waaye amul droit ñëw di damay watt si te amul autorisation Mabouba wala amul keneen koo xam ne ci la bokk. Kon nañ ci ñëpp jàpp, parce que wat gaal ak yëgoo, te benn loxo mënul dara, mbooloo amul luñ mënul. Wax ji moom jarul guddal, Jiili wax na lépp. Mi ngi leen di sant bu baax daal, di leen gërëm, di leen balu àq, di ñaan Yàlla suñu Borom àggal lépp, barke Xaadimu Rasuul.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Yasir li al asira wal yasira wa rud li sihaaba ya xadira. Yasir lahum bihi lasi taathara fa kullu ma yasartahu tayassara. Barkeb Sëriñ Tuubaa xasaayid yi. Ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadinil Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba naal yeeg mébét yi bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa si islam ja xamatan, waaye nag wabil muridiyati xaasatan, suñ Borom defal ko lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu leen ko ñaan la kilifa diine yëpp ak kilifa xaada yëpp. Di wax alhamdulilah, santaat Yàlla moom mi nga xam ne moo ñu mayaat wér gi yaram ak kattan juñ dellu si waatee fii si suñu dëkk cosaan muy Gàdd Jaañ, ngir amal fi li ñuy wooyee journée de reboisement, muy jëmbat garab yoo xam ne chaque année dañ ko fiy def, ànd si ak docteur Mabouba Diagne ak mbooleem équipe bu Gàdd gi ñëpp. Waaye di siyaar bu baax nag kilifa dëkk bi muy Baye Dame Diagne ak Baye Ali ak magi dëkk bi yëpp rek, mboolem jigéen ñi, mboolem xale yi fi nekk yëpp rek, moo xam ñu nekk bitim réew ak ñu nekk Touba ak fu ay nekk rek, ñoo ngi lay siyaar. Di wax alhamdulilah, santaan nañ Yàlla bu baax. Wax dëgg Yàlla, lu am solo li nga xamante ni moom lañ fiy def muy jëmbat garab, ñëpp xam nañ ne garab bokk na si li yor am réew. Buñ ko fonkee rek di ko def, réew mu nekk mën naa sukkandiku si loolu avancé. Kon ñi ngi ñaanal docteur Mabouba moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla idée bi ak xalaat bi moo ko fi indi, ndax Gàdd yàggoon na lool, waaye idée bi ak xalaat bi Nga xam ne chaque année ñu def jëmbat ay garab, gën ngaa gàtt ay 400 garab, ay 300, 500 garab. Loolu wax dëgg Yàlla mi ngi fi doog a am. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu Borom kàttanal ko, suñu Borom dooleel ko, suñu Borom gën a guddal fanam ba moo xam fa mu bëgg a àgg ak lim mébét lépp, Yàlla defal ko ko ba mu egsi si moom tam jik ko. Waaye di lancer message képp koo xam ne mel nga ni moom si ab famille, ngay jàppale sa famille, di leen dimbale, day tax am réew avancé. Ndax ñëpp xam nañ ne gouvernement mënut lépp, gouvernement mënut lépp. Waaye nag bu fekkee ne ay benn benn yu mel ni moom ñi ngi def lu mel nii, yaakaar naa réew mi mën naa avancé. Te nekkul ne jëmbat garab yi kese, waaye boo demee fële sa Jandeer, région de Thiès, am nañ fa benn ferme boo xam ne jamono jii may wax ak yéen moom mooy deuxième ferme bi gën a rëy Sénégal boo xam ne day produire ay ginaar. Naka noonu tamit Touba am nañ fa ab usine boo xam ne day defal diwlin, tege dege, café Touba. Te incha Allah dans quelques mois dana defal li ñuy woowee chocolat. Naka noonu tamit am na dëkk bi ñu nekk di Gàdd, am na ay projet nag nga xam ne képp ku fi yeewoo jamono ji yor nga nag ak doom. Te loolu ba tey docteur Mabouba moo ko fi indi. Waaye ba tey indi na fi ay machines yoo xam ne dañuy wal dugub, waaye machines yoo xam ne dañuy wal li ñuy wooyee pepp ak yu demee noonu am na fi. Naka noonu tamit ay projets yoo xam ne chaque Tabaski bu jàllee danañ ko jox waa dëkk bi, ñu def seen projet xar, bu Tabaski ñëwee ñu jaay te du am benn intérêt. Kenn ku nekk lan la joxoon da ngay delloowaat ngir jéem a liggéey. Kon loolu wax dëgg Yàlla sant Yàlla la. Di lancer message bu baax dëkk bi, ñu dollee góorgóorlu, dollee xam li nga xamante ni mooy valeur dëkk bi, ndax lu mel nii bëri na dëkk yoo xam ne bëgg nañ ko am, mënuñ koo am. Kon nag ginnaaw ñun Yàlla jagleel nañu ñu am lii, kon nañ si góorgóorlu bu baax a baax, téye ko suñu fukki loxo ak juróom-ñaar. Te lii nag ñuy ñaanal bu baax sunu maam ji tëdd muy Baye Sowru Diagne, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yokk ay leeram. Waxoon nañu lii lépp mooy Gàdd dana dem ay at ci kanam, lépp dana fi am. Kon loolu lépp egsi na, ndax tey bu leen xoolee yaa ngi gis ni jumaa ju rafet ji, macha Allah, gis nga kër Sëriñ Tuubaa gi ñu jàkkaarlool, nga xool fii fépp nekk ay garab, leer naññ leer. Wax dëgg Yàlla loolu am solo la. Kon ñu ngi ñaanal bu baax a baax ñëpp, képp koo xam ne jàpp nga si liggéey bi, ñoo ngi lay ñaanal suñ Borom gën laa kattanal, suñ Borom gën laa yokk. Encore une fois di ñaanalaat docteur Mabouba bu baax a baax a baax, ak képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Gàdd, moo xam ñu nekk biir réew ma ak bitim réew, kenn ku ne fa nga nekk rek te nga askanoo Gàdd, ñoo ngi lay nuyu di la siyaar, ndax bëri waa na ñoo xam ne bëgg nañoo teew tey jii te mënuñoo teew. Lu ko waral mooy dañoo nekk bitim réew, kon ñun ñoo leen fi teewal. Di siyaar ba ak a gërëm ak a ñaanal Baye Ibra Diagne, moom mi nga xam ne moo jiite xale yi Gàdd yëpp, ñu ngi koy ñaanal wax dëgg Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, nga xam ne ba kaddu xale yi Gàdd yëpp moom moo ko yor. Kon mën na ne si kàddoom tey jii la ñuy waxee, waaye tamit waxee si kàddu Mabouba, ndax lu bëri loo xamante ni nekk am na ko si ñun si confiance, di ñu ko defloo, di ñu ko te ñu ay xale yu ndaw gën a tuuti fin bi. Kon tamit ñu ngi wax si kàddoom. Waaye tamit ñoom Talla Niang ñi nga xamante ni moom itam rakki Mabouba la, moom itam lépp loo xamante ni Mabouba nga koy def teg jiital ko, ñoom Baye Mor Mbaye ak ñoom Jili ak mboolem équipe bu Gàdd bi, Adama Sène Cissé ñi nga xamante ni tey fu li àgg àgg tey moom la ñi. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp ñu réussir total, suñu Borom defal ñu tawfeex, projet yëpp mu réussir, kenn ku ne gis sa bopp. Waaye encore une fois docteur Mabouba fa mu bëgg a àgg, dem ba nekk ay président yi président bi, Yàlla na ko Yàlla defal te mu jik ko te mu barkeel, ndax xam na ne bu gënee yokk rek ñun waa Gàdd danañ yokk, te day dem ba askan wi ñëpp xaj ci, ndax Sénégal ñu mel ni moom lañ soxla. Kon ñi ngi santaat bu baax, di gërëm, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu gën fee yàgg bu baax a baax ak suñu kilifa diine yëpp. Waaye suñu mag ñi nga xam te ne jiitu nañ ñu, suñu Borom yokk seen i leer te xaar leen àjjana. Wax dëgg bëri waa na ay mag ñoo xam ne ñu ngi woon Gàdd gi tey, boo leen pëkk-pëkkal neen Gàdd am na lii, mën na ne duñ ko gëm, waaye ban ko bañ gëm 100%. Kon tawfeex la, ñu ngi ñaan bu baax garab yi Yàlla na màgg ban di ko jëfandikoo. Waa dëkk bi tamit la ma leen di wax mooy garab yi seen i garab la, nekkalu fi Masamba, nekkalu fi Mademba. Garab yi tey bu ñoree ñoom ñoo koy jëfandikoo, bu amee ker ñoom ñoo ñëw ñu fi tëdd. Kon nag ñoom ñëpp nañ mànkoo, takkoo, nekk benn, di si jàpp bu baax. Di gërëm nag ak a sant waa Bangaaj, ñoom ñëwoon nañ ci njiital Badara, jàpp si jëmbat garab yi ak dëkk yi wër Gàdd yëpp, Xulle, Saam, Njëwal di Kër Malick, Jugal, Mboojeen, dëkk yi wër Gàdd yëpp ñëw nañ. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaye tamit site bii di Dieng Saala TV moom tam wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal, ab liggéeyam rafet na lool, ab taxawaayam, di sama rakk, sama xarit sëñ Modou Dieng nga xam ne moom moo ko jiite, ñu ngi koy ñaanal mu yokk ba mu nekk ay télé yu bëree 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 bëri. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, mi ngi noonu. Tey ñu ngi woon fii ci Gàdd Diagne, macha Allah, di nga gis image yi, macha Allah, comme niñ ko waxee ci biir rek, duñ ci jaaraat. Macha Allah, ki ngeen mujjee dégg léegi mooy Oustaz Mor Diagne. Mu mel ne macha Allah lii rek la ñuy ñaan. Kon docteur Mabouba Diagne moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla na suñu Borom yokk ay xéwalam te may ñu ay Bouba Diagne yu bëree bëri ci réew mi, ndax genre bii rek lañ soxla. Macha Allah, moom it ñu ngi koy ñaan di ko wax bonne continuation. Wax merci beaucoup yéen ñi doon safoo Dieng Saala TV, jërë ngeen jëf.
Salaatul lazi fi kulli شهر